Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi safoo Lasrar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen tatagal, di leen ñaanal Yàlla bu wér a wér a wér, di ko sàkku seen, di ñaan Yàlla surne tey bi nga xam ne surne xasida la, ñu ñaan Yàlla lépp loo xam ne ñaan leen ko ci, Yàlla na Yàlla nangu ko, Yàlla na ci Yàlla doxee yóbbu ci mbas mi ba faw ilaa yawmi diin, barke Alquran, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaan Yàlla ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di ñaan Yàlla xalifa généraux Yàlla bàyyi leen fi. Yow mi nga xam ne nag gan nga ci kër gi, ñu ngi lay wax nga bës cloche bi te nga abonné bu nga mën di ko partager tamit ñeneen ñi di ci jot. Ñu ñaan Yàlla képp koo xam ne tamit déglu na wiñ vidéo wala sunu audio, Yàlla na ko fekk mu nekk ci jàmm. Tey nag ñu indi leen mbir mu am solo, mbir moo xam ne day dindi nit ci jafe-jafe. Bu fekkente ne nit ki dafa nekk ci ay xat-xat yoo xam ne fu mu mëntu nekk, moo xam ci biir kaso la nekk wala mu nekk nekkul ci biir kaso sax, waaye mu am ay jafe-jafe ak jafe-jafe bu mëntu am, su taqoo lii di ko def ci kàttanu Yàlla, sunu borom dina ko defal tawfe bu baax a baax a baax. Muy laa ilaha illa anta subhanaka inni kunta min azalimin. Nga koy def 489 bu fekkente ne da nga nekk ci xat-xat, bëgg Yàlla ebbil say mbir, dindi génn la ci xat-xat yooyu, nga def ko 489. Bu fekkee da ngay xëcc, da ngay def 9, def 80, door a def 400 yi. Bu fekkente ne da nga am loo xam ne da nga ko ragal nga di ko dàq, da ngay def 400 yi, def 80 bi, door a def 9 bi. Képp koo xam ne def na li ci kàttanu Yàlla, xat-xat boo mëntu nekk ak jafe-jafe bu mënti doon, soo ko taxawee ci kàttanu Yàlla, sunu borom dina la génne ci jafe-jafe yooyu, incha Allahu rabbi.